Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 9 fan ci Sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru avril ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte, ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi. Xadis bi at-Tirmidi nettal na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tisbaar 13h33, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett. Timis 19h23, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak ñett. Gee 20h34, 8 waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak benn, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom ñeent. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.